Bismillahi arrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Tey jii la 2 fan ci weeru safar ci atum 1447 ci gàddaay ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam, di tolloog 28 juillet 2025. Nu fas yéenee door ab liggéey tey ñaan sun borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne lu àgg moo ko àggale, mu may nu nu àggale ko ak jàmm, te mu gërëm liggéey bi nuy soobu ki ñu koy defal di borom xasida gi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mu nangul nu, waaye suñ borom tabaaraka wa taala defal ñu ci xéewali àdduna ak àllaaxira, waaye suturas àdduna ak suturas àllaaxira, te boole na ko ñépp, te mu jéggal ñu njuumte ñi nga xam ne danañ ko ci toggoo ngir gàtt alliwo. Danoo fas yéene door ab liggéey ci xasida gi di Jaalibatul Maraaxib fi aajilin ka aajilin li raaxib, muy xasida goo xam ne ñu bari sopp nañ ko, ñu bari bëgg nañ ko lool, ñu bari di ko durus subaak ngoon. Mat na ko nag, ndax xasida gu kiimaane la. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di ci bàkk borom bi tabaaraka wa taala ni mu ko baaxoo defee, di ci tagg ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ci sant Yàlla ci lim ko may, xéewal yu rëy yim ko may, mu di ko nettali ngir sante ko ko. Xasida goo gis rek mënta génn yii, moo xam zikkar ak lu mën a doon, day duggaat ci lii rek. Nu jublu woon nag teeroo ko màggal gi, màggalu 2025 gi, insha Allah tabaaraka wa taala. Baaxoo na noo wax ne xasida buñ koy jéem a firi ci làkk wolof, jubluwuñu mukk ne dañuy wax ne Sëñ Tuubaa de moom lii la ci jublu, loolu xamuñu ko. Waaye ndegam xasida arab la, li ñu fortaatu ci arab akus néew, ñu jéem a tinki xasida gi ci làkku arab bi mu nekk, jéem koo yóbbu sunu kem kàttan ci làkk wolof. Te jubluwaay bi mooy ngir liggéeyal boroom xasida gi, ngir ne ñi ëpp ci ñi koy topp dañoo dégg làkk wi, li ëpp ci ñiy jàng xasida gi dañoo dégg làkk wi. Te xam nga ne moos kuy jàng dara lu mu déggut, kuy jàng xasida gi te xamut lu muy wax te teewul muy neex ci moom, kooku buñ ko ko firilee ci wolof mu xam xasida gi li muy wax as néew, ak soppam dana gën a yokk, ak xiram gën a yokk, teyit mën naa am ci lay gën a jariñoo. Loolu rek moo nekk sunu jubluwaay. Bala noo dugg ci xasida gi nag, ñu jiital turu xasida gi ak taarixam ak lenn ci ay njariñam. Bu dee turu xasida gi, xasida gi day dafa tudd Jaalibatul Maraaxib. Jaaliba lu muy firi mooy loo xam ne dalay xëccal, luy ñoddi. Luy ñoddi mooy aji ñoddi. Al maraaxib mooy yi ñu bëgg te di leen wër, li nga xam ne moom lañ bëgg te di ko wër. Moo xam wér gu yaram lañ bëgg di ko wër, moo xam àgg ci suñ borom tabaaraka wa taala lañ bëgg di ko wër, moo xam ngërëmal Yàlla lañ bëgg di ko wër, moo xam ak defaru akuk tarbiyewu, bëgg jikko yu ñaaw yi nekk ci nun mu dañ, waaye bëgg jikko yu rafet yi suñ borom gërëm mu ñëw ci ñun. Loo mën a bëgg te di ko wër, moo tax sëñ bi fii da koo jam, maanaam pluriel la, maraaxib. Kon Jaalibatul Maraaxibi, aji ñoddi xemmem téef yi, fii aajilin. Xemmem téef yooyu nag, benn mu nekk ci àllaaxira, ka aajilin, wala muy xemmem téef yi àdduna, li raaxibi, ñeel aji xemmem ji, mooy ki nga xam ne moo koy sàkku. Lépp lu nu bëgg ci àdduna wala lu nu bëgg ca àllaaxira, mboolem xemmem téef yooyu, jaaliba bii dafa ñëw ngir ñoddil ñu ko ci kàttanul borom bi tabaaraka wa taala. Kon xasida gi loolu lay firi, maanaam tur wi laa bëgg a wax. Boo ñëwee ca taarixam nag, xasida gi amul sikk sàkka moos ne sëriñ bi taalifoon na ko ca géej ga, taalifoon na ko ca géej ga. Waaye li wér te wóor moo di ginnaaw bi da koo yeesal. Kon xasida gii ngay tiim, xasida gunu way ñaari yoon la, mën naa am sax mu ëpp lool, waaye loolu lañ ci xam. Kon sëriñ bi da koo yeesalaat bi mu ñibbisee. Kon bokk na ci xasida yi sëñ bi joxe woon ndigal. Boo demee ca téere ba nu mu tuddati, nga xam ne dajaa santaane ne képp ku bëgg a jariñu njariñ lu mat sëkk, na xool yi mu taarif ci ginnaaw géej gi, ama shahid naa bi karam. Fan la ko yeesale? Li nu gën a jàpp day mooy Mauritanie, maanaam majmua bi laa bëggoon a wax. Foofa la mu fa santaane mooy képp ku bëgg a jariñu, nee na na xool ci xasida yi mu taalif ci ginnaaw géej gi, doonte ginnaaw bi sëriñ bi Nee na Yàlla sax ab liggéeyam lépp la nangu. Yaa man jamia qidami taqabbala. Kon sëriñ bi taalif na ko ci géej gi, yeesalaat ko ca Mauritanie. Loolu mooy liñ ci mën a xam akus néew. Bu dee xasida gi, njariñ yi mu làmboo, lenn lenn ci njariñ yi mënuñu koo xam. Dun génn xasida gi, dañuy xool sëñ bi ci boppam lim ci waxal boppam. Kon jërut ñuy dem di jël benn nettali, ndax li ci sëriñ bi waxal boppam amul benn nettali bu ko gën a kawe. Boo tàmbalee xasida gi di am na fu mu wax ne suñ boroom maa ngi lay ñaan képp koo xam ne daf koy jàng nga may ko texeg adduna ak àllaaxira, may ko barkeb adduna ak àllaaxira, may ko jàmmi adduna ak àllaaxira. Loolu nag gisuma lu ko gën a rëy. Wahab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa aafiyatan wa barakatan, wala boog saadatan wa barakatan wa aafiya fit daarayni amin ya rabbal alamin. Loolu yaakaaruma ne am na lu ko gën a kawe. Xasida gi sëriñ bi ñaan na boroomam ne ko na nekk xasida goo xam ne day bégal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa farrixhu abadan bi hadihi al muqaddama wa adxili surura alayhi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi ñaan na ci xasida gi ne képp koo xam ne dafa sopp xasida gi, nga ne daf koo bëgg, wala boog mu sonn ci xasida gi ci anam gu mën a doon, wala boog mu fexe ba xasida gi di exister, maanaam xasida gi di fi nekk, moo xam da koy bind wala da koy móolu wala day jënd di ko joxe, ñooñu ñaan na suñ borom defal leen njariñ, njariñ leen ci xasida gi. Waaye xasida gi sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ci ne xasida gi day tarbiya, maanaam koo xam ne dafa bëgg a tarbiyewu. Tarbiyewu mooy génn ci jikko yu ñaaw yi dem ci jikko yu rafet yi borom bi gërëm. Nee na wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Sëriñ bi nee na suñ borom tabaaraka wa taala ci sama xasida gi de maa ngi ñaan Yàlla na nga tarbiya képp ku koy jàng. Moo tax ñaari rabbi yi bokkuñu, genn rabbi gi mooy firi suñ borom, genn rabbi gi mooy na nga yar, na nga tarbiya. Képp ku koy jàng na nga ko tarbiyaal sa bopp, loolu lu ko gën a kawe ba tey amut. Waxaat na tamit ne ci xasida gi képp koo xam dafa bëgg ak leer, kooku na nga ko gindee ci xasida gi. Kon ku bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg a set, bëgg am ijaaba, xasida gi ba tey loola nekk na ca, te loolu amut lu ko gën a màgg. Waaye ñaanal na tamit képp koo xam ne day jàng xasida gi suñ borom jéggal ko, te ku ne xam ne bàkkaar mooy sabab mbugal. Wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u wan nizaama fi kulli saman. Kon képp ku koy jàng sëriñ bi ñaanal ko jéggal ba noppi ne suñ borom nag kooku lépp lu mu bëgg rek Yàlla na nga ko ko may. Kon kooku firi na turu xasida gi ma doon wax léegi, mooy Jaalibatul Maraaxib, ndax dana wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru. Lépp lu mu bëgg rek la tax muy jàng xasida gi na nga ko defal loola. Waaye yemul foofu, xasida gi sëriñ bi ñaan na ci ne ki koy jàng Yàlla na nga ko sippil mboolem ay bakkaaram. Wa xutta ma alayhi min dunubi yaa maali an bi jaaxihi danubi. Waaye mu ñaanal ne képp ku koy jàng wala muy bind xasida gi na nga ko may la gën a kawe ca la muy bëgg di ko wut, ay objectif am. Waaye képp ku ko mokkal wala boog mu def anam gu mën a doon ngir jéem koo am xasida gi, kooku lépp lu muy wut, lépp lu muy mébét na nga ko ko may. Sëriñ bi nee na wahab liman yaqra'uhu aw yaktubuhu xayral muna yaa man atat nii kutubuhu wahab liman xafidahu aw xassala bi ay wajhin bin nabiyi amala. Kon yii moom sëriñ bi moo ko waxal boppam, nga xam ne sukkandikuñ ci benn nettali, waaye li mu wax rek lañuy nettaliwaat. Ñaanalaat na ki jàng xasida gi feneen njéggalu suñ boroom. Wa salliman alayhi waghfir yaa gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafuur. Nee na ki koy jàng na nga ko jéggal, waaye na nga ko tàggatal képp kuy bañ. Kon mel ne ku yor sa soxna muy bañ, wala nga yor sa jëkkër xëy na daal mu la dafa foñ, du ngeen déggoo, wala sa doom, yooyu yëpp mën na cee dugg boo ko ci fasaalee, ndax dana wa alin bihi nafuur, na nga ko nooyal képp koo xam ne da koy foñ ak di ko wan ginnaaw. Waaye nee na tamit képp kuy jàng xasiida gi, képp koo xam ne day jàng xasiida gi, suñ boroom tabaaraka wa taala lépp lu mu bëgg dana ko ko jox. Wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad waslukhu yaa rabbal wara xayra maraad. Kon gis nga ñaar yëpp ba tey lam waxoon ci turu xasiida gi rek moom lay dëggalaat ci biir. Nee na kiy jàng xasiida gi fu mu toll rek ku ko jàngut na koy ñee, maanaam képp ku koy jàng say morom duñ jóg ci di la ñee.
Ci lan lañ lay ñee nag? Mën naa am ca domaine ba nga nekk, bu dee da ngay commerce, bu dee da ngay tukki, bu dee da ngay def leneen, Yàlla mën na laa defal sutura ba foo toll yow kenn du la xeeb. Moo tax nee na wahab liman yaqra'uhu maa yaghbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Kon yii yëpp ay mbir la yoo xam ne daanaka yenn ci yu néew ci yiñ mën a xam te sëriñ bi bindal ko boppam te mu nekk ci xasida gi. Mën nañoo daal di sóobu nag ci jëmmi xasida gi, xool ni ko sëriñ bi tàmbalee. Sëriñ bi nee na bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, taala kawe na, ala sayidina ci sunu sang, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dolli ko wóolu, tasliman ak dolli wóolu. Allahuma yow buur bi, salli, Yàlla na nga dolli xéewal, wa sallim te dolli musal, wa barik te dolli barkeel, ala sayidina wa mawlaana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Firi woon nañ ko léegi. Waktub, Yàlla na nga def, lahoo mu ñeel yonante bi, alayhi, Yàlla na dollee nekk ci moom, asalaatu dolli teral, wasalaam ak dolli wóolu. Na nga def bi haada nazm ci way wii adada xurufihi limub araf yi ci nekk, mutlaqan, araf yépp nag laa wax. Na nga ko def mu nekk lan? Busharatan mbég, xaalidatan mu sax, abadan dàkk. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Wahab ta maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga may li kulli man ñeel képp koo xam ne yaqra'uhu day jàng xasida gi, saadatan texe, wa barakatan ak barke, wa aafiyatan ak jàmm, fi daari ni ci àdduna ak àllaaxira. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bindeef yi. Kon dafa tàmbalee ci turu Yàlla ni ko yonent bi jàngalee ne képp kuy def dara na nga ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi ni ko Alxuraan santaane. Suñu borom ci boppam ne moom day jullee ko sëlmale ci yonent bi, ne jullit ñi roy leen nu ci loolu. Baamuwaat julli ci yonent bi ni mu ko baaxoo defee, waaye mu ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xasida gi day, xasida gi nag mi ngi nekk 531 bayit wala ak ñaar, kon loolu bari na. Mu ne xasida gi nag li muy gudd gudd, araf bu ci nekk rek Yàlla na nga ko def mu nekk mbég mu sax dàkk ñeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaanal kiy jàng xasida gi texeg àdduna ak àllaaxira, barkeb àdduna ak àllaaxira, waaye jàmmi àdduna ak àllaaxira, Yàlla na Yàlla defal na ko. Daane a'uudu danaa muslu billaahi ci Yàlla, mina shaytaani ci shaytaan arrajimi kadi ku ñu dàq ci yërmande Yàlla. Wa inni naka man, yaayi Maryama moo doon wax lii, yaayi Maryama alayha salaam, ne wa inni naka man ne u'iiduha danaa ko muslul moom sama doom ju jigéen ji, bi ko ci yow Yàlla, wa dhurriyataha ak ay sëtam, mina shaytaani ci shaytaani arrajimi kadi ku ñu dàq ci yërmande Yàlla. Dañ koy firee kadi ko ñu jam. Rabbi yow buur bi, a'uudu bika danaa muslu ci yow, min hamazaati shayaatiini ci jax-jaxi shaytaani yi. Wa a'uudu te danaa muslu bika ci yow rabbi yow buur bi, ay yaxduruuni ci ñu may teewal ñoom seytaane yi. Loolu Alxuraan la, yaayi Maryama moo doon ñaanal doomam Maryama ne suñ borom sama doom ju jigéen ji, moo tax nga gis ci u'iiduha, haa gi day dellu ci jigéenal. Sama doom ju jigéen ji maa ngi ñaan moom ci jëmmi boppam ak ay sëtam nga musal leen ci seytaane. Boo demee ci suuratul mu'minuun nag, rabbi a'uudu bika min hamasaati shayaatiini, foofu la nekk. Suñ borom tabaaraka wa taala, Yàlla nag ma musal ci seytaane jax-jax yi muy def. Boo bëggee def lu baax mu lay néeg-néegi naan lii amul solo, mën ngaa bàyyi ba nangam, mën ngaa tëdd nelaw ba ci nangam, ah waxtu wi yaatu na. Bu fekkee ne dalay jax-jaxe tamit mën na laa dikkee ci lu bon, lii de ñëpp a koy def, mën ngaa def lii, mën ngaa def lii, mën ngaa def lii, wàññiwul dara, boo noppee tuub. Yooyu mu ne nag ma ci musal, te suñ borom maa ngi ñaan lépp lu may def bu ko seytaane fekke, ndax moom lu mu fekk rek yàq ko. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Allahuma yow buur bi, bi xaqi wajhillahi taala alkarim, ci àqi jëmmi Yàlla mu kawe mi te tedd, salli Yàlla na nga dolli teral teraanga, wa sallim te dolli kóolute, wa barik te dollee barkele ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, wa farrixu te nga bégal ko moom yonante bi abadan faw bi haadihi al muqaddama ci bile téere, mooy lu ñu jiital mooy téere bi rek. Wa adxili surura, Yàlla na nga dugal mbég, alayhi ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bihaa ci baydi, bihaa ci baydi, ci muqaddima bi, muqaddama bi mu wax ci lay dellu abadan faaw. Wan fa bihaa na nga jëriñ ci liggéey bi, kulla man ahabbaha képp ku sopp xasida gi, wa kulla man ak képp koo xam ne i'tana biha da cee sonnee, dafa sonnee ci xasida gi, moo xam coono bu mu ci mën a am rek, sonn na daal ngir mu am, sonn na di ko jàng, sonn na di ko joxe lu mën a am. Aw aana wala sax dafa dimbali ala taxsiliha ca amalam, dafa fexe ba xasida gi di am. Amin ya rabbal alamin. Loolu tënkoon nañ ko.
Mu delluwaat nag daal di dugg nag ci jëmmi xasida gi ci boppam. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Foofa nag dafa def présentation. Xam nga bala ngaa wax la ngay taxaw daal ne man mii di waaj a wax nag maay diw di diw di diw, ngir nit ñi xam yow yaay kan. Nee na man mii di wax nag, man maa waxal saa bopp ne man Abdullah laa, jaamu Yàlla laa. Kon ñi nga xam ne dañuy tudd sëriñ bi di bokkaale suñ borom tabaaraka wa taala, di wax ay baat yu diis, ay sëriñ bee ñu moom, sëriñ bi moom moom jaami, sëriñ bi mooy Yàlla, yooyu ñoom tooñ nañ sëriñ bi, ndax sëriñ bi de moom dañoo xamaloon nañu boppam bu yàgg, Abdullah la waxal boppam. Kon loo mën a taawil ak bayit woo mën a gis ba ban koo wëlbati, sëriñ bi lii mu wax mu leer nañ ñi nekkul lu ñuy taawil. Kenn du taawil bu fekkee nas dafa am, loolu jàngkat yi xam nañ ko. Kon kii wax Abdullah la, képp ku ko jàppe lu dul loolu yaa juum. Waxoo moom nag Ahmadu Bamba la tudd. Ban liggéey lay def? Mu ne xadiimu man, mooy liggéeykatub ka nga xam ne sumaatu aw turam de Muhammadu. Kon fii wax na moom ne jaamu bi Yàlla la, wax na ne Ahmadu Bamba la tudd. Li muy liggéey nag, waaw, li muy liggéey nga xam ne bu doon keneen danaan maçon la wala mécanicien, moom xadiimu man sumaatu Muhammadu mooy liggéeykatub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na bismil ilaahi, maa ngi tàmbalee ci tuuru Yàlla. Waxoo moom nag arrahmaanu, bokk na ci turam arrahmaan. Waxoo moom arrahim, bokk na ci turam arrahim, firi woon nan ko léegi. In qaada lil amaanu, al amaanu mooy sécurité. In qaada dafa daw wommatu, dafa wommatu lii jëm ci man Sëñ Tuubaa. Maanaam li nga bëgg di ko wut, Sëñ Tuubaa nee na loola moom dafa daw wut si ma man. In qaada lii wommatu na jëm ci man al amaanu sécurité. Mu ne alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, alal kitaabi ci alquran, maa shafii ànd ak kañu nangu am tinoom mooy yonent bi, al mudhibil itaabi kay aji dàq ak yeddaange. Maa ngi sant suñ borom tabaaraka wa taala ci ñaar. Benn bi mooy alquranul karim, ndax moonu xettali, moonu gindi. Bi ci des mooy ki ko indi, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nga xam ne al mudhibil itaab la ko firee, la ko tuddee, mooy kan? Mooy ki nga xam ne bu fekkee dégg nga ndigalam de, doo def luñ lay yedde, doo def mukk loo xam ne day dikke yeddaange, kay aji dàq aji dikke luy waral yeddaanga. Képp ku topp dëgg ndigalu yonent bi duñ la yedd mukk nag, naan lii waroo ko na def, lii nang, wala ngay am kersa mukk, ndax lu baax rek ngay def. Dafa mel ne koo xam ne dañoo fal ab xaritam, def ko ministre wala def ko président wala jox ko daal ndomb ak tànk. Yow mi nga xam ne yaay xaritam, loola da nga koy bég. Da mel ne sëñ bi, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ni mu jëlee yonent bi jiital ko ci ñëpp, mu gën ñëpp, tànn ko def ko muy nekk yonent bi mujj. Loolu moom ci da ciy sant suñu borom tabaaraka wa taala, ndax yonent bi day ab soppeem di xaritam, dana ko wax léegi ci kanam. Ñu ne ko koy wax? Mu ne sayidina sunu sang ba Muhammadin xayril wara, ki gën ci mbindeef yépp. Man ka nga xam ne xaadali dafa womat jëme ci man, dafa xëcc jëme ci man, xidmatuhu ab xidmatahu ab liggéeyam, man ak liggéeyalam, was suwara ak saari alxuraan yi, ki nga xam ne moo ma féetale ma di ko liggéeyal, waaye mu doon loo ma alxuraan. Summa topp ginnaaw ba salaatullaahi, maa ngi ñaan dolle teral ak Yàlla, wasalaamu ak musalama ala lasi Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne min nii jóge na ci man laxoo jëm ci moom aqlaamu ay xalimay tagg. Maa ngi julliwaat ci yonent bi nga xam ne fu ma toll rek damay bind di ko tagg. Kan la? Mu ne sayidina ba tey mooy sunu sang ba, shafiina mooy ki nuy ràmm, almuqaddami kadi ko ñu jiital, ka nga xam ne moom la ñu jiital, inda lasi fa Yàlla mi nga xam ne tazku dana yëkkatikoo, dana selle, dana laabe, la day fa moom xidami samay liggéey. Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne sama liggéey day liggéey bu fa sell la, liggéey bu ñu fonk la, liggéey bu ñu yëkkati la, foofa day yonent bi lañ fa jiital moom. Maanaam suñ borom fa moom yonent bi moo nekk ka ñu jiital. Kon ku nekk àdduna mën ngaa jàpp ne sab sëriñ moo toll ak yonent bi wala ku mën a doon. Waaye falaa taxi subna Abdullahi bil fudala, Sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen di tëkkale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gaañu baax ñi, bu leen ko def. Muhammadin, kooku mooy Muhammad, wasilati mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, wa junnati mooy sama pakk, sama kaaraange, anil aadi walis nooni, wal ada ak lor, wa jannati mooy sama àjjana. Nee na man Sëñ Tuubaa de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila, mooy sama pakk, maanaam nooni buñ ma songee li may défendre. Waxoon na ci ba muy dem ci tukki ba ne ko yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne ko imshi laa taxsha darar, demal bul ragal lor, mooy sama pakk.
Ba nga xam ne lor ak noon yi duñ agsi ci man, ndax ku am sëriñ bu mat sëriñ, ku am wéeruwaay, ku am wéeruwaay doo neexe ba max. Waaye nee na Muhammad nag mooy sama àjjana. Loolu ma ko ñaanal, maa ngi ko koy ñaanal wa alihi ak ay ñoñam. Bu ñu waxee ñoñ rek mooy ñim bokkal deret te ñu gëm ko. Wa sax bi ak ay saxaabaam mooy ña nga xam ne ñoom dañ daan dund ak moom te bokk ca bokk ci diine ci ña ko gëmoon. Xëy na duñ ay mbokkam, waaye dañoo ñëw bokk ci mission bi di ko jàppale te faatu ci ngëm nga nag. Al abraari ña di way baax, fil xaali ci lu teew, wal maali ak ci lu digu, bi takraari ci baamu. Maa ngi ñaanal saxaaba yu baax yooyu di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ñaanal moo xam ci àdduna ak ci àllaaxira, moo xam pour l'instant nii wala dans le futur, maanaam lii ñëw ci kanam. Waaye julli ak ñaan goo xam ne nag du da dama koy baamu. Gis nga sëriñ bi xasida gi bi mu tàmbalee ba léegi lim ci julli ci yonent bi ak saxaaba yi, gis nga ni mu toll ba léegi da koy baamu rek. Mu ne haada li ma ta xam nag, haada jàppal lii, haada xam leen ne wa qasdi sama jublu mooy sama objectif. Tey lan moo la tax a jóg? Mu ne wa qasdi sama jubluwaay de xidmatun mooy ab liggéey boo xam ne taqarru day seral wala dana sedd aynu nabi xolub yonent bi alayhi salaatu wasalaam bihaa ci moom. Kama tabarru ni nga xamee ne liggéey bi noonu lay toppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la koy toppee. Tabarra nga xam nga jigéen la moo tax. Kama tabarru ni muy toppe yonent bi alayhi salaam, moom birrul waalidayni mooy toppook ñaari waajur, dégg seen ndigal. Kon liggéey boo xam ne tey de li ma tax a jóg mooy def ab liggéey boo xam ne yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam xolam dina ci sedd, waaye liggéey bi tamit day topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam yonent bi rek lay topp. Ni ngi xewle ci jamono naan man diw rek lay topp, liggéey bi moom yonent bi rek lay topp. Nawetu yéene naa man Sëñ Tuubaa min dala ami ci at mii xidmatan liggéey boo xam ne tasurru dana tasurru boo xam ne buy bégal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Mushaffaan wala tasurru dana bégal mushaffaan kañu nangu am ram moom bihi ci moom. Ku fiitu fegalees na ma maa asur la nga xam ne moo jafe woon. Li ma bëgg de mooy def ab liggéey boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ciy bég, man suñ borom tabaaraka wa taala dana ci jaare lépp lu ma jafe woon yomb ma. Xad rumtu sàkku naa nag min rabbil baraaya ci borom bindee fi xidmatan ab liggéey boo xam ne liman mi ngi jëm ci ki nga xam ne bi jaayi ci darajaam kafaanii la ma fegale moom suñ borom sadma muy aw tiis wala ay balaa wala yuy wàcc. Sadma mooy lu xëy rek ne tëll sa kaw, waaw, lu xëy rek ne tëll sa kaw mooy sadma. Ahmaduhu danaa ko sant ala xuróojin ci génn gi ma génn min darar ci ay lor wa kulli suu'in ak lépp lu ñaaw wa anaa in akuk coono wa xarar akuk wor ak ay wor. Maa ngi sant suñ borom tabaaraka wa taala ak suñ borom di defal na ma xeeti lor yi, xeetu ñaawte bi, xeeti coona. Ñoom nag li ñuy tudde coona bokkut ak noonu buñ jullee sax daa ne danoo sonn. Ñoom li ñuy tudde coono mooy lépp loo xam ne da nga cay nekk sonn ca te doo ci jëlee ngërëmal suñ borom tabaaraka wa taala ak lépp luy xeetu waru. Nee na loolu suñ borom tabaaraka wa taala génne na ma ci, waaye ci mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy nekk sunu bindu tey, bu ëllëgee ñu ñëw ci bindub ñaareel bi. Wallahu a'lam.